Di sàkku ci baayam mu yabalal ko ko mu ñëw këram di ko jàngaleel, di ko jàngaleel ay gone, ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon nijaayam. Ni Maam Mor Anta Sali nekke woon ak Lat Joor, Sàmba Lawbe moomu sàkku sëriñ bi nekkee ko moom ci këram. Bi ko baayam woo ba mu ñëw, mu wax ko li buur bi wax, sëñ bi ni ko waaw kon xam naa ba mu génn rek, daal di génn ca bitti di ko fa xaar. Bi Sàmba Lawbe bi génnee, sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi, waaye ba mu ko lalee ñemewut a toog ca tappi ba, dafa toog ci suuf. Sëriñ Bachir ne da ngay gis nag ak ragal Yàlla li muy def ci nit. Ma nga toogoon ak baayam ci kaw benn lal, te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci, ñemewu ca toog. Néewul baayam dafa ragalutoon Yàlla, waaye cërub sun boroom ba muy sedd nit ki ëppante yi teguwul ci ëppante at yi, teguwul ci ëppante daraje zaahir yi. Kon nit Yàlla yi, wàlli yi, li leen suñu borom di may ci ak ragal Yàlla, poids bi mooy diis ba keneen mën naa amuk ragal Yàlla te poids du diis diisaay bu àgg foofu. Waaye noonu la sëriñ bi bi Sàmba Lawbe Faal moom yi defee noonu, daal di wax ak moom ci ni mu ko bëggee. Sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñëpp dañu fee ñëw ngir sàkku si xam-xam te Yàlla képp tax, mënuma leen fee bàyyi di defi leneen. Nee na foofu Sàmba Lawbe bi may na ko fa aw fas, daal di sàkku ci moom ñaan. Waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar, ñu am ko ci fay 300. 300 ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borob, yaa ngi daan topp Sàmba buur bi borob 100 te ñeme woo ko wax. Loolu doon lu yéeme, lu leen yéem ñoom. Waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk a juyoog baayam, mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam, fo ci baayam yam mu yam ci foofa. Te lépp lu ko feeñu ci wàllu àdduna it, ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité, loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom. Kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi, muy fonk waajur ak topp ko. Noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande Yàlla, ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor nag ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer. Boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor, mu jox ko Maam Mor Anta Sali. Foofu nag 2 at rek la fa am muy Mbàkke Kajoor googu, dal di faatu. Mi ngi faatu guddik talaata, tolloog 29 ci weeru Muharram ci atum 1300 ci gàddaay gi.
HDP et religion.
Sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi woy juram woowu tollee ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan. Ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi, altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu.
Ñu yóbbu ko Deqale, te armée Deqale yooyu foofu la ñu ko denc. Ba ñu koy yóbbu it, sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu, bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam. Yii saa dina am ku war ba jege ko, sàkku ci moom ni ko te ngaa war, waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal. Bañ demee ba ca barab ya, sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko. Ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi, sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal. Nañu daje te dal te déglu, ñu defe ko ni mu ko waxe. Mu daldi jóg, daldi xutba, daldi waaraate, daldi jaal sëriñ bi, jaale ko ñépp, daldi tudd sëriñ bi ni ana Ahmadu Bamba. Sëriñ bi wuyu, daldi jóg, booba ma nga ca catul mbooloo ma. Mu ni ko jegeel, sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg, ba bu waxee mu mën koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw. Ba mu ko nee jegeel, mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin. Teggin yooyu it ba tey la mat a bàyyi xel, bañ a jéggat mbooloo mi. Ba mu ko nee jegeel, mu ni ko maa ngi dégg li ngay wax. Mu jagleel ko njaalum boppam, daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba, te mooy Sàmba Lawbe, nu jaal ko.
وطبيبي من الهدى للمحين.
Sàmba Lawbe wala Lat Joor, ñu dem ca buur ba, yaakaar naa Lat Joor lay doon.
قلبي ونور
Ñu dem ca Lat Joor jaale ko.
واسعا جميع المتون.
Jaale ko ndax ginnaaw xaritam la woon, di woon ab sëriñam, doonoon conseil technique am, mooy mu daan diisoog moom. Bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay. Bu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si diggante ak moom. Ni ko lii daal mooy sama xalaat, yow nag luy sa xalaat? Nee na sëriñ bi tontu ko ni ko waaw, li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko, loolu moom baax na, yàlla neen ci yàlla fay aw yiw. Waaye nag man di dem ci buur moom dadul sama mbir, loolu moom dama ko baaxoowut, amul dara lu may sàkku ci kenn it ku dul yàlla. Nee na mbooloo mépp ni tirim, ñenn ñi ñee ko lool ci dëggu gi mu dëggu diggante ak boromam, waaye ñenn ñi ne kii daa dof, daa dese, dafa manqué. Ci xew-xew boobu ci la waxee ñaari xasida yi. Benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari. Muy nee nañu dama dese ngir soppi gu ma soppi sama gis won leen ginnaaw, ak bañ gu ma bañ mooy kat yàlla yi ci mbindeef yépp. Xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Mu ne dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama boroom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeef yi. Xaalu safihun li kaw ni lam axaf ahadan. Dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn. Wa ma rajawtu siwa rahmaani dil xadar, te yaakaaruma kenn ku dul yàlla mi aj yërëme ji te yorub dogal. Xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safi wa fi kadri. Ne dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñ borom, wan gannaaw mbindeef yi ci jamono buy sell muy buy neex, wa fi kadri ak ci jamono buy naxte mooy buy naqari.
برا وبحرا.
Beneen way wi ci des mooy way wi àggul nag, dem na ba ni in safahu niya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidiya cheikhi l badwi wal xadari Fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari. Wax na ne muy waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya, moom mi nga xam ne mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw gi, seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njub du ma ko jub. Te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñëpp.
HDP et religion.
Bayit yi ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Mun ñu ngi may wax ne ma jàng jëm ci bunti buur yi, kon da nga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne. Waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko, te man day gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine. Wax na ne anna ufawwidu ahwaali liman hajasu.
همتي لربي تعالى
Wax na ne in kuntu daa watarin aw kuntu daa xasanin daawtu dal ayni qabla raai wa shiini. Mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqare Yàlla lay woo. Fa huwa almuciinu alladi laa shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini. Mooy aji dimbulee ji nga xam ni dara tële dara lotuloo ko, te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk nam ko bëgg.
وبه
Wax na ban leen anne ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin. Nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen.
صعب حنين
Xanaa dafay def loolu.
قاده سائحا له عن مروني
Sëriñ bi ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali làqoo des na ci digal loolu mu ko digaloon atakus lëf. Ñi ko topp ñëpp booba dañ doon sàkku xam-xam rek, moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc, jàngalekatu kese. Waaye loolu lépp nag mi ngi ànd ak di yar xam-xami niti tasawuf, amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw àdduna ak beru, am cofeel lool ci siyaaxa te mooy dox wër nit Yàlla yi,
عليه وسلم
na ko suufi yu jëkk yi daan defe.
مع
Isaa daana xeetal ci seeni waxin.
اليقين
Léeg-léeg mu wax loo xam ni
من سعاب
day junj rek ngir mi mu bëgg a junj, topp àlluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis, lu am solo la. Waaye nag fexe ba bu malawul a'laa deeyante nga dégg ko de, moom itam lu am solo la. Da leen di junju
وانطلاقا
tasawuf.
بالمرادي
Noonu la doxee ak ñoom ab cib junju ba itte ji kawe ba not ko nag, ba mënatu koo nëbb fuur duusu daal ba tuuru des ci nag, mu daal di taxaw nag daal di la ne woon tekk mu yëngal ko,
من عليه كابلي بروض
daal di woote wax mbiram bu leer. Ba mu woote it am na ñu ko topp
يا
aju ci moom nangoo tarbiyewu.
علي فكك
Waaye ñi ca des it ba mu wootee woote boo xam ne ba tey forcé wut, waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral, leeral na ko, leeral na li mu bëgg. Am ñu ko topp nangu ko tarbiyewu, am ñoo xam ni dañ faa des rek ngir jàng. Waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaat ak bakkanam, jihaat ju tar.
ورهني
Jihaat ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yum ci war a amee, waaye suñu borom moo ko ko ilham, bëggloo ko ko, saxal ko ci ab xolam. Wirdu xaadir mi ngi ko jële woon ci way juram Maam Mor Anta Sali.
أسير المعاسي
Ba mu demee dema dema dem ba duusu nag, ba tuur bu mënta ñàkk nag, mu leeral la mu bëgg nag, daal di woote jam dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat, daal di jóg wax ak ñoom akuk dogu gam dogu nag, ni leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ku àndoon ak ñun ngir xamlu na seeti fu mu xamloo ji, na dem seeti ku ko jàngal.
حبلي
Ku àndoon ak ñun ngirum njàng képp demal seeti ku la jàngal, te seet fu la neex nga dem fa.
كان مثل جنوني
Ku Koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg na dox sunu doxin
حلي اليوم يا إلهي رسوخا
te taxaw ci sunu mbir, sunuy digle sunuy tere, mooy na ñëw topp si ma nag te déglu ma te waccandiku.
تكفيري كالكلي خيروني.
Foofu nag ñu daal di baj baji baj baj ju taratar, ñenn ñi daal di ni kon ñun ñoo ngi dem, ñenn ñi des fi. Am ñoo xam ne dañuy tere seenub xarit dem naan leen déet bu leen dem ëpp naa def. Ñenn ña di tere seeni xarit toog naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn. Waaye werante yee ba muy bari lépp it sëñ baa ngi ni tekk, mi ngi noppi ni cell, waxu dara, dogu it ci lim dogu déng déngiwu ci. Ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem, ñu néew des fa. Bi mu demee nag ba ñii dëppoog moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk, mu daldi yéeg ak ñoom nag jàll, bàyyi xaalu jàngale jëm dem ci xaalu tarbiya ak tarqiya. Sëñ Mat Lamin nee na am na ci kilifa yi ku ko wax, kum doyloo, ku ko wax ni ko sëriñ bi nee na ko yonente bi ci boppam moo waqanteeg moom ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Ne ko yonente bi moo waqanteeg moom ni ko yaral sa àndandoo yi ci itte te bu leen yar ci am njàng. Gis yonente bi ak wax ak yonente bi ak jële ci yonente bi dana ñëw ci kanam tuuti ak li ci boroom xam-xam yi wax ak nattablekat yi la ñu cay nattable, waaye li ca wér rek danañ ko andi incha allah. Lii ko sëriñ bi nettali, sëñ Mat Lamin lii ma sëriñ boobu nettali ànd ak nag lim leeral ci ay xasidaam, muy wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wasaanaha an bidaci tabshiruhu xadimahu bi fasdaci. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa moo wax ni bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mi nga xam ni moo leeral suuf si ci wàllu yi ba bis penc di taxaw, wàllu yi yépp kenn ku ne féetewoo sunna si yonente bi di ko ñoŋal ci ay bidaa. Bokk na ci kiimaan yonente boobu yi bégal gum bégal ki koy liggéeyal ni ko fasda fasda bi maa tuumar. Amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Mu ne yooyu sallallahu alayhi wa sallam digal na ko mu xamal murid yi ak ku nangu ak laabire ci moom ci waa jamono. Fasda nag lii maanaam mooy Yàlla dafa digal yonente bi mu leeral woote ba mu daan woote ca Màkka te di ko woote ci suuf, daf ko digal mu woote ko ca kaw. Bu dee ci àqi Sëriñ Tuubaa nag fasda jooji dañ koo digal mu woo nit ñi ñu wéeru ci moom ak jële ci moom yoon wi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee yenkiwal ko mu di ci jubbanti nit ñi, di leen ci gindi, di leen woon yoon woo xam ne yiwu àdduna ak alaaxira mën na caa génne. Noonu la sëriñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp di leen tarbiya, jaarale leen ci yoonu tàggatu ci sikar ak dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp nag, ak liggéeyal mbooleem jullit yi, liggéeyal goo xam ne liggéey méngoo lay doon, ak liggéeyal leen ci isaar te mooy gënal leen ci sa jëmmi bopp. Moo tax ab murit foo ko fekk bu murit ga dëggoo ci moom, xol ba day set wecc, dara du ci nekk lu dul Yàlla, te kum gis ku ne day jàpp ni kookee ku gën, ku ne da ngay xool Yàlla ci sa morom. Loolu bu ko ñëpp dundoon, jàmm ju daj kapp lay doon ci àdduna bi.
HDP et religion.
Moo tax bi mu sooboo loolu, ñee nga xam ne xamoon nañu as lëf ci xam-xami tasawuf ak meloy tasawuf, dañ leen doon xool xooliinu yéem ak respect. Waaye lenn ci boroom xam-xam yi di leen woyafal, di wax ne ñun wenn yoon wu jëm ci Yàlla wudul li ñu nekk xamuñ ko, muy jàng ak jàngale. Waaye fekk na lu xar ci la nekk ca suufu jàng ak jàngale te mooy jikko.
Fexe ba jikko rafet.